Nag di suñuy partenaire waa No Stress Land, xàmmee nañu leen bu baax a baax ci kër gi, rawatina nag Jibi mi nga xamante ni saa su ne mi ngi taxaw kon ci bëgg-bëgg yedd ci personnel bi, mi ngi daw ak gauche ak droite, boo ko sollicité mi ngi rek daal di dimbali. Kon tey mbégte la ñuy am bu ñu leen di dalal ci plateau bi. Jibi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Dieynaba Seydou Ba. Salaamaaleykum waa plateau bi yëpp.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di fay yéen ñëpp waa TFM. Di leen ziar, di kontaan, am mbégte lool ci invitation bi. Di bàyyi Demba.
Demba, waaw, Demba Ndiaye.
Waaw, di leen nuyu, di leen nuyu tamit. Salaamaaleykum. Di nuyu waa plateau bi yëpp, di nuyu téléspectateurs yi. Di leen remercier ci opportunité bi ngeen ñu may pour ñu ñëw tey wax ci No Stress Land.
Di leen jaajëfal bu baax a baax, ndaxte action sociale ñun ñëpp ci war a taxaw, te yéen da ngeen bëgg a def action sociale en faveur hôpital Le Dantec ngir daal di dimbali xale yi nga xamante ni ñoom ñoo am cancer. Loolu nag suba lay doon ci samedi ji. Lan moo tax déjà ngeen tànn feebar boobu, cancer bi, ci xale yi?
Waa, dañuy jiital di wax ni que bi mooy suñu quatrième année. Dañuy fêter suñu 4 ans d'existence.
Ah, macha Allah.
Bi mooy suñu sixième édition biir Dantec. Dañu xool ni que xale yi am cancer dafa am mbir yoo xam ne dañ koy soxla ci wàllum médicament ak wàllum taxawu. Te naka docteur bi di waxee rek, dañuy kuréel goo xam ni lépp li nga xam ne ñoom soxla nañ ko ci ay médicament, ñun ñoo leen koy indil. Te loolu nag, nit koo ko wax day farlu, te farlu bi ñu ci farlu mooy day sawar lool pour dimbali xale yooyu. Moo waral ñu tàmm xale yi am cancer yi que suba, incha Allah, ci 9h hôpital Dantec dañuy ànd ak membre groupe bi yépp, waa No Stress Land, ak yenn ci suñuy donateurs yoo xam ne bëgg nañ ñëw fekkee mbir mi. Ànd ak ñoom dem ci xale yi, yóbbu leen médicaments yi nga xam ne moom la ñu soxla, ak ay friandises, comme ni ñu koy defee chaque année, incha Allah.
Loolu ngeen ci def action bi, nan ngeen ko defee? Est-ce que cotisation la ci biir wala?
Waaw, xam nga, li njëkk si ñun lay tàmbalee. Parce que boo duggee ci mbir bi, dañ la naan da ngay contribuer et faire contribuer. Tey jii boo gisee lu nekk ñu ngi koy def, métti na trop, dem nañ bay maajaal. Bon, nit ñi joxe dafa métti, laaj tam dafa métti. Bon, ñun dafa am cotisation yoo xam dañ koy def mensuel, c'est-à-dire chaque mois dañuy joxe 200, bëriwul, mais ñu ngi toll ci 1000 et quelques membres. Mais dinañ dem tam suñu collègues yi ak suñu parents yi ngir ñëpp am ci ngërëmu Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu wax leen ni que dañuy jublu ci benn mbir, dañuy dem dimbali ay xale yoo xam ne dañu am cancer, jàppale leen ci ay médicaments ak ay friandises, yendu ak ñoom, yenn saa yi ñu añ ak ñoom pour ñu dimbali ñu ci loolu. Di nga gis ñoo xam ne nag seen xol loolu rek la yàqamti ku leen ko wax, ñu yëkkati seen alal jox ñu ko. Am na ay pharmaciens yoo xam ne ñu ngi bokk ci ñun, jàppale ñu ci ay médicaments. Bu ñu boolee yépp, incha Allah, demee suba la ñuy dem yóbbul leen ko, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, bu ñu ci àndeek jàmm, jox ko xale yi nekk foofu noonu.
Ci am laaj booy laaj.
Man li ma bëggoon laaj rek, Dieynaba, mooy seen association boobu en fait, ndaxam No Stress, suñ ko déggee rek automatiquement man xalaatuma woon ne genre yooyu la ñuy def, dem ci hôpitaux yi. Donc dama xalaatoon ne da ngeen di nekk ak nit ñi nga xamante ne dañu am stress, jéem a xool nan la ñuy am solution pour stress boobu di dañ. Mais je pense que tamit bu ñu nee hôpital, c'est vrai, xale yi am cancer yi dafa metti, dafay stressé trop si, rawatina waajur bi nga xamante ne moom moo jur doomam. Mais aussi, est-ce que xalaat ngeen tamit dem ci ñi nga xamante ne tamit mooy kër yi, def porte à porte? Parce que tamit borom kër yi bari nañu stress trop, rawatina nag jigéen ñi. Est-ce que loolu xalaat ngeen ko, wala di organiser ay débat, nit ñi ñëw fekkee loolu, ñu xool nan la ñuy dindee stress bi?
Dëgg la. En fait ñun hôpital Dantec benn la ci suñu action yi. Parce que mois de Ramadan bi passé, demoon nañ ci 100 familles, ñu jox leen ration alimentaire complète boo xam ne am na saaku ceeb, ñaari bouteille diwlin 5 litres, meew, suukar ak yeneen ak yeneen. Mais valeur bi soo ko xaymaa day nekk 50 000. Donc chaque famille, 100 familles, ku si nekk ñu jox la ration alimentaire complète. Dem nañ tamit hôpital Maguilen Senghor ci ay triplé, koo xam ne dafa amoon ay triplé, ñu dem jox ko ay dons. Dem nañ fii ci albinos yi, maanaam puune yi, ñu dem ci seen village jox leen tam ay dons. Donc ñun ci action yi dañ koy diversifier. Mais comme que ñun première année dañoo dem hôpital Dantec ci xale yu am cancer yi, ñu jox leen ay garab, on s'est dit que chaque anniversaire No Stress Land loolu dañ koy def, parce que xale yi ñuy toog di ñu xaar. Donc di tas seen yaakaar. Loolu moo tax chaque année day dem foofu. Mais au cours de l'année am.
Am na yeneen day dem ci prison yi, dem nañ camp pénal, dem nañ prison pour femmes bu nekk Rufisque. Donc day diversifier.
Ok, d'accord.
Man dama leen di féliciter rek parce que li ñuy faral di wax ne ñoom yàgg naa ne déjà, comme ni ko Bessel waxee, du hôpital yi rek la ñuy topp, du prison yi rek. Dañuy def yu bëree bëri, surtout li nga xam ne moo di wàllu mbënd mi, am na yu bëree bëri yoo xam ne defoon nañ ko ci. Dama leen di féliciter et di wax ñi nga xam ne ñoom ñooy joxekat yi, ñi nga xam ni ñoom ñooy dimbaliwaate, nañ leen jàppale parce que li ñuy def dafa am solo. Ay nit la ñoo xam ne ñoom itam dañu am liggéey di liggéey, mais teewul am na leen loo xam ne dañ ko conserver pour ñi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla parfois ñooy tollu diggante ñu taxaw ci. Kon dañ leen di féliciter, man dama leen di féliciter bu baax a baax.
Waaw, xanaa di leen laajaat seen ay contact parce que ñun dañuy adhérer ci li nga xamante ni mooy seen page Facebook, mais am na ñoo xamante ne du ñu nekk ci réseaux sociaux yi. Donc naka la ñu mën a def pour andi seen ay dons, mën a jàppale ñi nga xamante ni ñooy xale yi nekk ci yi soxla maanaam li ngeen di yóbbu?
Bon, comme ni nga ko waxee, ñun ñu ngi Facebook, No Stress Land, une autre vision de Facebook. Ku am Facebook, suñu recherche dinañu gis. Mais aussi am na numéro téléphone boo xam ne naa ko jox léegi. Ku si woote bëgg a ndimbal wala bëgg a joxe ndimbal tamit, nous on est ouvert. C'est le 77, voilà.
Tam dinañ leen bëgg gunge.
Effectivement.
Pour mën a sensibiliser xale yi.
Voilà, donc c'est le 77.
77.
652 02 75.
Répété ko.
Ma bamtuwaat ko: 77 652 02 75.
75.
Voilà.
Waaw, xanaa comme ni ko Mati waxee rek, ñu féliciter leen également, mais yaakaar naa ne IGFM dafay participer bu baax ci No Stress Land parce que suñu kii nga xamante ne mooy suñu rédacteur en chef muy Arouna Fall, yaakaar naa ne membre la si yéen, day faral dañuy faral di couvrir lu bëri seen ay activités. Léegi li ma bëggoon xam mooy est-ce que yéen yaa ngi wax sànq prison Rufisque bi yéen a ngi fa demoon, mais li ma bëgg xam mooy est-ce que région yi xalaat ngeen tey jii
décentralisé daal, ngeen décentralisé daal?
Waaw, xam nga ren dañoo andi benn innovation, c'est-à-dire dañ doon yem biir Dakar kese ak banlieue, mais ren boo xoolee ci Ramadan bi 100 familles lañ def. 100 familles yi, yenn yi dañ leen bàyyi Dakar, yenn ration alimentaire yi ñu yóbbu ci famille, yeneen yi ñu yóbbu leen ci région yi, lu mel ni Thiès ak Saint-Louis, ndax ñun ñu ngi fépp, ñu ngi fépp ci àdduna bi, wax ma sax biir Sénégal, mais ñu ngi fépp ci àdduna bi. Te loolu incha Allah dina gën di yokk. Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax parce que fu ci nekk am nañ fa ay représentants. Donc comme ren ñëwoon nañ ci 100 familles, ñu ngi ñaan déwoon àgg ci 150 familles ba mën def yeneen régions yi.
Loolu incha Allah dina mën a nekk. No Stress Land nag, ñi nekk fii Groupe Futurs Médias te bokk ci bari na loolu. Man Aïssatou Mboup moo ma ko xamloo. Kon No Stress Land, parce que dafa ma doon wax lu bari bari ci activités yi ngeen di def. En tout cas xam leen ne fii seen kër la, loo leen bëgg ci wàllum njàppaleeg yi ni mel, amul benn problème, ndaxte ji ngeen ñu lu ëpp loolu. Kon suba incha Allah, samedi bi, nañu joxante ñun ñëpp daje ca hôpital Dantec, dimbali kon xale yi nga xamante ni ñoom ñoo amee cancer, ndaxte oustaz, yaakaar naa ne dimbal dafa bokk ci li nga xamante ni jullit da ko war a saxoo.
Loolu mooy moom la Yàlla waxoon ni da ngeen dimbalante ci seen biir. Wa taawunu alal birri wa taqwa, mais wala taawunu alal ismi wal udwan. Yàlla nee na na ngeen dimbalante ci seen biir, mais ci ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante ci noonu mooy ci bàkkaar. Ñu loolu mooy waxoon naa la ko bërki démb, mooy def tampon, mooy atadaamun. Ñu ni tadaamun lawnun mina taawuni, melo la ci dimbalante. Kon ñoom lii ñuy def dimbalante la, te Yàlla moo waxoon ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen jàpp ci buumu Yàlla bi, mais bu leen tàqalikoo. Ñu leen di ñaan Yàlla Yàlla doon leen ci Waaye nag ngeen boole ci xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, di feebar ci daara ji te mënuñoo faju.
Amiin. Faju.
Waaw, te mënuñoo faju.
Justement, Djibi.
Parce que bii année bi dañ def double action sociale, mënuñu boole ñaar yëpp ci benn bés.
Dëgg la.
Samedi le 3 incha Allah, fii ci daara bopp, taalibe yi nekk foofu dañu bëgg yendoog ñoom. Defoon nañ ko, def nañ ko ñetti yoon. Bii nag dañu bëgg yendoog ñoom kon ni ñu ko daan defee, ndékki ak ñoom, wàcc ak ñoom kaamil, journée sans mendicité. Kenn du dem ci taliba, ñooy añ ak ñoom. Bu ñu paree bale foofu ba mu set wecc, si sëriñ bi fa rek ñu jox ko benn chaise roulante boo xam ne moom da ko soxla woon trop. Incha Allah loolu yëpp taxaw na. Incha Allah samedi le 3 la ñuy xaar incha Allah rek.
Docteur bu yóbbu ay médicament.
Médicament dañ leen di déparasité.
Déparasitation.
Yooyu yëpp dina fa am incha Allah.
Solo la.
Waaw, yooyu yëpp dina fa am incha Allah, dinañ leen déparasiter parce que ñun suñu biir dafa am ay infirmières yi fi nekk ak ay docteurs yëpp a ngi suñu biir.
Non, lépp képp liggéeykat, ay cadres yu bëri ñi ngi ci biir No Stress, ñi ngi ci biir No Stress Land. Et on va juste profiter ci loolu, ci wàllum action sociale, pour wax leen itamit.
Tamit ne xale boobu oustaz ñu ñaanoon ndimbal ci àjjuma yi la ñu jàll, Yàlla kon tuur na ci kon xéwal gu bare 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 bare, ndaxte xale bi finalement opéré nañu ko ci hôpital bu Diamniadio. Macha Allah, bët bi ñàkk na ko, mais defaraat dinañ ko defaraat bu soobee Yàlla ba du mën a infecté yeneen bët yi. Te loolu yëpp nag di ci gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo réagir. Am na ñoo xamante ni bëgg nañ ñu joxe seen tur, am na ñoo xamante ni dañoo waaxu ba fii. Am na benn femme bu retraité boo xamante ni elle m'a vraiment ému, parce que dafa yónni doomam mu dox ba fii, ñëw laajte ma, ñëw indi 15 000, parce que nee na 15 000 yooyu la yor, mais da ko yéene xale bi. Kon franchement ñi nga xamante ñoom ñoo yëngatu ci mbir mi, am na kenn ku nekk Europe, parce que moom nee nañu kon jibi loolu il faut ngeen bàyyi ci xel ne ñoom dañuy bëgg a dimbali, mais duñu xam fu ñuy jaar, parce que léegi jamono bi dafa doy waar. Di nga bëgg a dimbali nit sax, mais c'est-à-dire que doo xam fooy jaar, loxoy wóor yi nga xamante ni fa ngay jaar, parce que bëggoo. Waaw.
Dañu mës a dem seeti benn kilifa bu mag di ministre de la République, di ko wax ni dañuy dem Dantec daaw. Mu recevoir ñu ci bureau. Mu lire No Stress, mu ne lii yëfu caaxaan la. Waaye ñu ngi ànd ak suñu président, daf ko tontu na ko yow ku la xam daf la xamee sur la toile, ci réseaux sociaux yi. Ñun ñi nga gis ñii, ñun ñëpp ñun nekkaguñu association, ñu ngi tegu ci tànk yooyu. Xam naa fi ak 2 weer incha Allah. Ñun ñi nga gis ñëpp Facebook la ñu xamante. Ñun ñëpp Facebook la ñu xamante. Tey dem nañ ba mel ni ay doom baay, doom ndey. Lu ne am na ci, am na sax ñoo am na sax ay mariage ci biir.
Macha Allah, noonu la.
Dem nañ, ñëw nañu, ñëw na bettuñu biir Dantec ci jour bi. Parce que bañ ko laajee ab ndimbal, daf ñu ne waaw rek, mais déggaatuñ ko ba bés ba. Mu xëy suba teel rek jiituñu fa. Waaye ba mu ñëwee toog tuuti, gis ay téeméeri nit ñëpp sol t-shirt No Stress la, mu jaaxle lool. Mu dem ci docteur bi laaj ko. Docteur bi ne ko ñun de médicaments yi nga xam ne moom la ñu soxla, ñii ñoo ñu koy indil chaque année. Mu waaru lool, xol bi tooy, naka te yaay ji dafa amoon cancer.
Ndeysaan.
Mu dem jënd ji ay Ay non wàllum ndugg yeeg yi nga xam ne xale yi dañ ko soxla foofu ñu toggale ko, denrée alimentaire rek yëpp.
garab.
Ndeysaan, mu indi ko foofu pour bokk ci bés bi. Ba pare ne directeur cabinet na toog yendu ak ñun. Di wax ni que àdduna moo demee noonu rek. Da ngay nekk si dara, ñii dinañ la gëm, ñii duñ la gëm. Mais sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Moo tax nag ndimbal boobu sénégalais yi daal di manifester ci Mamadou Ñing, xale boobu dëkk Tëngéej, man wan na ma ne Sénégal dañoo am xol, mais duñu xam fu ñu mën a war a mën a jaar pour dimbali. Donc di ci gërëm bu baax suñu yaay Dieynaba, moom moo njëkk ubbi baal bi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni bëgguñu lépp seen tum.
Def joxe seen alal, bëgguñu cee feeñ.
Wallaahi.
Di def te Yàlla rek tax.
Maa ngi koy doog a xam.
Waaw, mi ngi noonu. Xam nga xale boobu am na ñu génn seen alal joxe, woote gi yónnee seen xaalis ne bëgguñu cee feeñ.
Wallaahi.
Def te Yàlla tax.
Am na.
Ñii nag am na ñu leen di woo ñoo xam ni dinañ def te Yàlla tax.
Wallaahi.
Te insha Allahu taala am na ñu toog seen i biir saal, toog seen i biir néeg di leen seetaan, seen doom amee na ko wala mu mës koo am wala seen mbokk mës koo am, wala ñu taxaw pour dimbali, xamuñu fu ñuy jaar.
Wallaahi.
Ku leen jox dana àgg fi mu.
En tout cas man damay fier ci sénégalais yi ci ndimbal bi nga xamante ni ñu ngi koy rek daal di manifester saa su ne. Kon jàpp leen ne xale bi di Mamadou Gning, yéen ñii sénégalais yéen a ko dimbali ba xale bi ñu mën koo opérer, te bu soobee Yàlla lépp luy jàngam ak lépp luy jëm ci wàllum verre ak wàllum prothèse bi muy def ci bët bi, bu soobee Yàlla lépp dina mat. Danañ ko ci rek daal di dimbali ba Yàlla kon may ñu ndam bu baax a baax a baax a baax ci li ñu rek bébét te def rek te Yàlla tax. Waa No Stress Land, on vous remercie vraiment et revenez quand vous voulez. Fii seen kër la, ñëw leen saa yu leen neexee.
Waaw, di leen remercier te xale boobu Mamadou Gning, incha Allah No Stress Land dina si def loxoom, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, di leen jox nag dox daje samedi suba incha Allah, hôpital Dantec, et puis le samedi 3 ta Daara Bopp.
Incha Allah dinañ leen accompagner, dinañ leen accompagner bu soobee Yàlla. S'il le faut sax mu nekk équipe Yeewu Leen yëpp, Pape Cheikh, ñoom Bijou, ñoom ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci lii bi ci Yeewu Leen, dinañ leen gunge ci mbir mi. Du ñu fàtte itamit caméraman yi, ñoom ils sont essentiels ci émission yi, ci mel ni Off, Khadim, Gervais Yawo ñu nekk ci ginnaaw, ñoom Ngala, ñoom ñëpp, incha Allahu rabbi, ñoom Maawo, ñoom ñëpp a ciy jàpp. Kon nag Maawo, ñu xuus ba léegi.